Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Xam naa sëñ bi wax ci lu wax ju gàtt lay doon, ndax sëriñ bi moo ñu yebaloon, sëriñ Mansour Sy Dabakh, di rakk ci sëriñ bi, sëñ May Mansour di jëwriñam, di rakk ci sëriñ Maodo di jëwriñam. Moo amoon loo xam ne fédération daayiraam yëpp ñoo dajaloo am bis buñ ko ñaan ko ne ko mu defal leen ko, te bis boobu it magam sëñ Bay Abdou moo koy taxaw. Mi loolu amee mu ne ñoom ñi ma ñëw yëkkati dara te ñëwuñu Tuubaa gi waxtaan ci ak sëriñ Muntaxa ak sëriñ Bass ak yow mii. Loolu moo waral suñu ñëw fii ci suñu kanam, ndax moom sëriñ Mansour mooy jëwriñu kër ga. Boo gisee ni mu rabbe yoon wi, nga xam ne daanaka ñëpp ñëw nañ, mu ne woon nag nañ egsi ba ci yow it yëgal la ko, xamal la ko. Xam naa damay jox sëñ Mansour bu sëñ May Mansour suñu xalifa, moo yor, moo jiite yoon wi, moo yor kaddu gi. Xam naa rek bu waxee baat kaddu yu gàtt rek jox la, nga ñaanal ñu rek ñu mën a dëpp. Waaye bégg nañ, kontaan nañ. Waaw, ndax ma la ko waxee da nga ne maa leen di xaar. Waaw, waaye ñëpp kontaan nañ ci yow sëñ bi, ndax ni nga nekkee ci wetu suñu waajur, suñu sëriñ, sëriñ Muntaxa, ci wet gépp taxaw ko njaboot gi, ñëpp xam nañ ko, ñëpp yëg nañ ko, sëriñ bi it xamee na ko noonu. Xanaa ma jox sëñ Mansour mu sànni kàddu yu gàtt rek ñu jox la nga ñaan ñu dëpp incha allah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayyidi akwaami sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rahmatan alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax Mbàkke, di la ziyaara, di la wàcce sa wàccuwaay. Ndigal nag dafa jëp ci sunu kilifa, mu di sëriñ Mansour Sy bu maam Abdou Aziz Dabakh. Ndigal jóge ci ay magam, alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour, alxaaji Malick Sy Maodo, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu di ko wax Njool Fuuta, ak ci Mansour Sy Dabakh mi nga xam ne moom moo ñu yebal fii. Mu am xew-xew bu am ca moom ci biir njabootam, mu yebal ñu def délégation bi. Comme ni ñu la ko waxee rek, ci biir délégation bi sunu baay alxaaji Malick Sy Maodo Ibnu Cheikh alxaaji Abdoul Aziz, doomam Cheikh Oumar Sy mu ngi nii toog bokk ci délégation bi, doomam Mouhamadul Habib Sy mu ngi nii toog bokk ci délégation bi, doomam ku mu tuddee baayam Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Ad-Dabakh, yal na Yàlla dolli ko leer, turandoo mu ngi noonu toog, moo sol mbaxane mu xonq bi. Waaye tamit mu am itamit beneen doomu boppam boo xam ne bii rakkam bu ñuy wax Thierno Saïdou Nourou almarhum, doomam bu ñuy wax Moustapha di taawam, moom moo toog nii ci wetu papa Abdou Aziz. Waaye tamit sunu baay Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, doomam moom itamit mu tuddee ko baayam Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh, mu ngi noonu toog, mooy kii toog nii, waaw toog nii. Waaye sunu baay nag Serigne Mansour Sy Dabakh boole tamit ci délégation bi doomu boppam ju mu jural boppam muy Mouhamadul Bachir.
Waaw, moom moo toog nii. Waaw, tabaarakallaahu. Ñeneen ñi des ñëpp nag ay doomi boppam lañ, njabootu boppam lañ. Waaye kii toog nii di Serigne Babacar Gaye, waaw, moom mooy président fédération daayira Serigne Mansour Sy Dabakh yëpp. Ñu yebal ñu fi nag, boole ko, boole ñu ak suñu wóllëre bi, suñu xarit bi, suñu soppe bi, di doom ci kër gi, waaye tamit di goro ci kër gi, waaye di seen njaboot, mu di Cheikh Ahmed Tijani Gaye. Tabarakallahu, moom moo nekk waasita diggante kër Seydi Hadji Malick ak kër maam Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla tànnal ñu ko nag, indi ko ci sunu biir, moom Cheikh Ahmed Tidiane moomu noonu. Ba fu ñuy ñëwee fii ci sunu kër, moom ci boppam la ñuy jiital, moom mooy ki nga xam ne mooy ubbi bunt yi. Loolu yàlla na yàgg ci loxoom. Tabarakallahu, muy ku baax, di ku dal, di ku teey, waaye tamit di ku sunu kilifa yi ñeme. Sunu kilifa yi ñeme nañ ko lool, moom Cheikh Ahmed Tidiane mii. Mu ngi àndandoo ak doomu boppam Mouhamad, mu ngi nii toog. Mouhamad moom moo toog nii, waaw, moom moo toog nii, tabarakallahu. Sëriñ bi daal ñuy feeñal mbégte gannaaw bi ñu fi kilifa gi yebalee. Bi mu ñuy yebal nag, xamal nañu ne fa ngeen jëm seen kër la. Xamal nañu ne tamit kilifa ga nekk foofu mooy kilifa gi nekk fii. Kilifteef ga nekk foofu mooy kilifteef gi nekk fii. Njaboot ga nekk foofu noonu mooy njaboot gi nekk fii. Kon mën nañ koo tënk rek ni ci génn nañu kër Seydi Hadji Malick, waaye dañu duggaat kër maam Seydi Hadji Malick. Fa tabaarakallaahu, ñëw gisuñu sunu baay ba, gisuñu sunu kilifa ga, mu di Sëriñ Muntaxa. Waaye mu mel ne gis nañu ko, ndax bu ñu toogee ak taawam mu di Sëriñ Koso Mbakke, kon mel na ni toog nañu ak Sëriñ Muntaxa. Di ko ñaanal Yàlla nag toogaayam bi, yal na Yàlla guddal fanam, moom ak mbooleem xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp, rawatina wëllëreem ba, soppeem ba, mu di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñuy kontaan lool. Sëriñ Mansour nee na kontaan na lool ci xalifa bi Sëñ Muntaxa, ndax ci julli korite gi dégg nañu discours am, bennoo gi mu woote. Dégg nañu discours am ci wóolonte bi nga xam ne moom la ñu war a wóolonte. Dégg nañu discours am ci delloowaat sunu bopp ci Yàlla, xam ne Yàlla rekk fi nekk. Waaye tamit dégg nañu discours am ci xorma ak jàmm ak dal gi nga xam ne moom la woote ci biir Sénégal. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla may nopp yu ñu ko déggee, te topp itamit ndigalam, topp itamit santaaneem, gannaaw bi santaane Yàlla wéyee. Tabarakallaahu, sëriñ bi, am nañu mbégte lool ñëw fekk la fi ci lii nga xam ne moom la ñu sunu kilifa yebal, ne bu ñu ñëwee nañu la ko yëgal, ndax moom bi nga xamee ni mbir mi daje na ci moom, dafa ne lii duma ko bokkandoo ak man kenn, wala duma ko bokkandoo ak sama njabootu bopp kese, dama koy bokkandoo ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk diine ji ci Sénégal. Waaye kenn jëkku ci nag waa Touba, kenn jëkku ci Sëriñ Muntaxa, kenn jëkku ci njabootu Sëriñ Muntaxa, ndax xam na ne, wala yéen xam ngeen ne réew mi fii ñu toll nii, Touba ak Tiwaawan, bu ñu jagee rek lépp jag, bu ñu dëppoowee lépp dëppoo, bu ñu jubooyee ñëpp juboo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, wala moom nee na mu ngi ñaan Yàlla juboo googu ak dëppoo googu nga xam ne dox na ci diggante ñaari xalifa yi, ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla na yàgg di am ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, ndax njabootu Touba ak njabootu Tiwaawan ci àdduna bi yëpp la ñu nekk. Léegi nag xam naa ne kàddu yi dañu koy yemale foofu, waaye rek ñu jox Sëriñ Babacar mii nga xam ne moom mooy président fédération daayira Sëriñ Mansour Sy Dabakh yëpp, mu wax la wala mu tëralal la na nga xam ne noonu la ñu fas yéene taxawee programme bi boobu bu boobaa le 13 mai. Waaye sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fana, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, yal na Yàlla dolli la wér.
Yàlla na kilifa gi nga xam ne mooy ñoo ko bokkandoo, yàlla na yàgg a jiitu, nekk ci sunu kanam, nekk suñu nituwaay, nekk itamit suñu royuwaay ci lépp, ci biir ak ci biti, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la indil nuyoo ni ko suñu sëriñ waxee léegi Mouhamadul Mansour, ni ko suñu sëriñ waxee léegi Mouhamadul Mansour, nuyoo suñu sëriñ Seydi Mouhamadul Mansour si Dabaax. Ñu ñëw fi ci ndigalam. Tubarakallahu, ni ma ko waxee rek, fédération bi nga xam ni njaboot gu aju ci ñoom, ci moom lañu, waaye aju ci xadara kër Seydi Hadji Malick, aju ci xadara ci kër maam Borom Tuubaa yëpp sax nag, ci xat ñëpp rek, njabootu Yàlla yëpp, ndax moom noonu la koy waxe, ñëpp njabootu Yàlla lañu, kon ñëpp benn lañu. Loolu la ñuy jàngal fu ñu toll. Tubarakallahu, mu amoon nag programme boo xam ne bii dañ ko fee defoon 2020. Yàlla dogal biñ ca paree rek am lu xew ci diggante bi, booba ba léegi defaatuñu ko woon, ba Yàlla dogal mu wàññeeku nag léegi. Mu ni loola kat am nañu wax ni amoon na njëriñ ci jaamu Yàlla yi, gisoon nañ ci njëriñ it, jëlee woon nañ ci ay orientation. Kon nag nit du def lu baax ba ñépp ni lu baax la nga di ci delluwaat ginnaaw. Kon nag na ngeen ko waajalaat, nañ ko bokk waajalaat, joxaat ñu ay orientation. Ci la ñu nekk nag ba tey jii ñu agsi fii. Tubarakallah, muy le 13 mai incha allah, suñu xëyee 7 heures ci suba ba 8 heures dañuy jàng alquran pour ñaanal suñu kilifa yi jiitu, waaye ñaanal suñu kilifa yi fi nekk, Yàlla dolli leen wér, dolli guddal seeni fan te mottali seeni naal. Tubarakallahu, ñaanal Sénégal, ñaanal àdduna bi yépp nag. 8 heures ci suba mu ni ndax jaamu Yàlla kat yemul ci allahu akbar, asalaamu aleykum, jàng alquran, yemul foofu. Dimbali jaamam yi nga xam ni ñu ngi ci kaw suufit ci lu ñu ci seeni itte, ci jaamu Yàlla la bokk. Kon bëgg nañu ci bis ba ñu def ci consultation gratuite, maanaam tubarakallahu docteur yi ñëw, jaamu Yàlla yi nga xam ne xëy na 400 yu ñu demee ci centre de santé ba fay ñu defal leen consultation, ñu mën a jënd aspirine, xëy na du leen yomb. Mu ne leen, mu ne kon nañ leen ca jàppale ci bis boobu. Mu ne it bëgg na ci it jaamu Yàlla yi nga xam ne xëy na ñi ngi seen njaboot ci seeni kër te seen loxo it jotul seen ginnaaw, wala bala ñoo tubarakallahu demee lu ñu jëfandikoo daañu ci xaw a sonn, nañu leen dimbali. Donc daañu ci def ay distribution denrées alimentaires, dimbali jaamu Yàlla yi koy yayoo. Tubarakallahu, suñu paree mu ne nag gàmmu war naa paase rek ci tant, way, firi, ustaas bi firi wala sëriñ bi firi. Tubarakallahu, war nañu ko ne am na boroomi xam-xam yu nekk ci àdduna, ci àdduna bi, ñooñu war nañu leen di dajale, ñuy génne seeni xam-xam, man ci nit ñi man cee jariñu. Ba tax na gàmm gi di programme bi dafa am ay conférence yu ko jiitu, ay boroomi xam-xam di ko def. Ku mel na Jibi Jaxate sosolak day dana fa def waxtaan. Ku mel na professeur Mbay Caam dana fa def waxtaan. Ku mel na professeur Abdou Aziz Kébé dana fa def waxtaan. Ku mel na docteur Basir Ngom dana fa def waxtaan. Ku mel na Pape Makhtar Kébé, ñëpp xamoon ko ci keppaaru maam Abdou Aziz, dina fa def waxtaan. Ku mel na imaamu ratib bi nga xam ne moo nekk ci Sacré-Cœur fañ koy defee, Moom itam dina fa jël kàddu. Tabarakallahu, yooyu yëpp nag mu ne bëgg na it nag bokkam yëpp ñu ma ko bokkal, rawatina Touba, seen représentant boo xam ne bii bu boobaa it am na fa kàddu boo xam ne gi war na ko yëkkate, ndax li ñu war a waxtaanee mooy bennoo ci wàllu tariixa yi, bennoo ci lépp rek, ci wàllu diine ji. Yoolu rek moo tax mu ñu daje pour war a waxtaanee loolu. Te ñooñu it ci loolu rek la ñuy waxtaanee ak mag ñi, nan lañ ko sose woon ak nu ñu ko téyee woon. Loolu ci loolu la ñu bëgg a waxtaan. Tabarakallahu, loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne di programme bi. Bu ko defee nag, buñ ci demee ba waxtu wi jege, ñu daal di koy kii, ku nekk ñaanalaat ba ñu fekke waat ko ci yeneen at yu bëree bëri. Loolu daal moo doon kaddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina walana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokk yu tedd yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di ko tàmbale ci turu Sëñ Mansour, di ko moom sunu baay Sëriñ Ababacar Mansour. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, yaag sa bokk yu tedd yi nga àndal yépp, di say bokk, samay bokk. Ñu lay ziyaare bu baax, di am mbégte lool ci jataay bi. Néew na may am mbégte mu toll ni mi ma am tey, ndax bokk yu toll nii, bokk yu baaxe nii, bokk yu yiwe nii, àndandoo boole seen xol, boole seen xel ci genn buum, àndandoo ñëw teew ci sa ëtt, def naa loo ko gën a màgg bariwut. Te ëtt bii, alhamdulilah, atub Cheikh Mahamadou Muntaqa la, waaye atub Cheikh Mahamadou Bachir, waaye atub Cheikh Khadim, waaye ni nga ko waxee di atub Sidi El Hadj Malick. Kon am nañ mbégte bu baax ci nuyoo bi ak ziar bi, di ziare sunu kilifa sëñ Ababacar Sy Mansour, di ko ziare bu baax, di dolli saa su ne sunu mbégte ci moom. Bi nu fi sëñ bi yónnisee ca gannaaw gannaaw bu xew-xew boobee xewoon foofee, ba nu ñëwee lépp luy teraanga defal nañu ko. Ca teraanga ja jëmmam moo ci jiitu, ndax booba fekk na am na ab diir ñu bari gisuñu ko, ba ñu bari jàppan nañ ne bu ñu ñëwee duñ ko mën a gis. Ba tax na loolu ñàkkoon koo gis sax waaye foon na toy ci moom, ci nun. Waaye Yàlla def mu may na loola ci boppam, teral la nu jëmmam ba ñu jàkkaarloo ak moom, ngir jëmmi Sëñ Muntaxa mi nga xam ne xaritam la, wala réem la, tey mbokkam, te soppeem boo xam ne ñoom Yàlla leen boole ak soppante ci seen xol. Mu teral la nu jëmmam moom mboolem njaboot gañ fa fekk. Saa suñu xel demee rek ñu dolli sant bu baax, dolli koo sant te loolu ko ñaanal suñu borom may ko wér, te dolli ko fee bàyyi lu yàgg, te li nga xam ne moom la mébét ci yoon wi nga xam ne moom la jiitee muy kër Seydi Hadji Malick, Yàlla defal ko ci ndam bu baax. Ñuy nuyu suñu baay Sëñ Maodo, di ko gërëm bu baax, di ko sant bu baax ci tudd gi mu tudd sunu tur, ni ma ko Cheikh Ahmed Tidiane mi waxee léegi. Ñun loolu ëpp na ci ñun. Ba tuddee Sëñ Muntaxa, tudd Sëñ Bass, doy na sëkk. Waaye ak baaxam ak yaatu dënnam ak woyefam rek moo waral mu def loolu. Yaatu googu ak woyef googu xam nañ fi mu ko jëlee bu baax, ndax sunu maam Alaaji Abdul Aziz fii la nu fekkoon, ñu xam melokaanam bu baax, xam melokaanam ci diine.
Bu diine xewlee, taxawaay bi nga xam ne daan na ko taxaw, kenn du ko fàtte ci Sénégal. Taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci Sénégal, kenn du ko mas a fàtte. Saa su réew mi yëngutoo am xew-xew, sunu maam da daan taxaw bu baax, sunu maam Alaaji Abdul Aziz day taxaw bu baax, taxawaay bu gën a rafet ngir loolee bu dee loo xam ne aw ay la, mu wés ca mu set, bu dee loo xam ne jàmm la, mu dolli jàmm ja, dolli julli yëpp mbégte. Yàlla na Yàlla dolli ko yërmaaneem, dolli ko njëggalam, dolli ko ca àjjana yi gën a kawe. Ñuy nuyu sunu baay Sëñ Mansour mi nga xam ne moo leen yónni bi sama tax ngeen jóg tey, moom sunu maam Alaaji Abdul Aziz, di ko ziar bu baax, di am mbégte lool ci moom, ci jéego yii ak taxawal gi mu taxawal bis boobu bii nga xam ne bis la boo xam ne bisu diine la, waaye bisu Sénégal yëpp la. Diine dana ko ci gërëm, diine dana ko ci fay bu baax, ndax thème yi nga wax ne moom lañu fas yéene def, muy jàngal alquran, salaatu ala nabi ak mboolem yam war a àndal, ak consultation gratuite boobu nga xam ne am na ñoo xam ne mën naa dem ba sowe seen vie, seen dund. Loolu lu am solo la ci diine. Thème boobu nga xam ne moom nañu war a waxtaanee, muy jàmm ak duggante bi, jaxasoo bi nga xam ne ak wóolonte bi nga xam ne moo war a am ci diggante mbooloo mi, rawatina tariqa yi, ñu war ko faa waxtaane, mu war a doon lu war a jeexital ci jullit ñi, ci taalibe yi, lu am solo la. Ndax àdduna bu demee ba bëgg a tasaaroo, nit ñi bëgg a gëlëm, bëgg a jaxasoo, dañ leen di delloo siwaat, tegaat leen ci yoon. Te loolu xew-xew yu mel nii moo ko man. Kon xew-xewam bii xew-xew bu am solo la. Lam ca bëgg, yéene ko ci, yaakaar ko ci, Yàlla na Yàlla def loola. Ñu ngi ci sant bu baax. Ñun ñu ngi nuyu sunu wayjur sëñ Aboubacar Sy, moom Cheikh Abdoul Aziz Sy, ñoo ngi koy ziar bu baax. Ñu gën koo xam ci Njool Fuuta, waaye nag ñun sunu baay Aboubacar rek la ñuy wax. Ñu ngi koy ziar bu baax, di am mbégte ci moom bu baax. Taxawaay bi nga xam ne moom la maam Alaaji Abdoul Aziz taxawoon, waxtu wu ne buñ déggee kàddoom, kàddu yooyu rek la ñuy déggaat, day dellu siwaat, te du noppi, du noppalu, te du wax lu dul lu baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Jotaay bi jotaayu sëñ Muntaxa la. Seen yërmaande ak seen xam-xam ak seen worma rek moo tee ngeen àgg ci moom. Waaye délégation bu mel nii jógee kër si El Hadj Malick, jógee sëñ Aboubacar Sy Mansour, du ñëw dukk mukk Touba sàkk koo gis te gisu ko. Seen yërmaande rek la ak seen worma. Kon yërmaande jooju ak worma jooju nangul nañ leen ko bu baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, naanu jéem sunu kem kàttan, alhamdulilah. Kon yërmaande jooju ak worma jooju, ndax yërmaande dafa baax, rawat na mag mu tolloo fenn fi, boo ko yërëmee mu yëg ko. Kon alhamdulilah, loolu rek moo leen jàpp. Waaye incha allahu dana dégg lépp, dana mel ne gis na jotaay bi, dana mel ne fekk na jotaay bi, ndax mboolem lu ko ci war dana ko def incha allah. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, dolli suñu mbégte bu baax, di siyaar kilifa yëpp nag, kilifa guñ ci tudd ak kilifa guñ ci tuddut. Di xam ne dañ ko waxee léegi rek, ëtt boobu mooy ëtt bi Cheikh Ahmadou Bamba ak Seydi Hadji Malick fa ñu ànde du tey, ca ay maam ya la woon. Seen maam yaa bokk lépp, ñu xamoon ko, daan ko dundal saa su ne, daa ko dundal ci xew-xew bu ne, daan ko dundal ci barab bu nekk, seq ay teraanga, seq ay lettre, seq ay yonent yoo xam ne ay ndaw la yu yàgg jóge foofa di ñëw ci Sëñ Tuubaa, waaye di jóge Sëñ Tuubaa di dem ci Seydi Hadji Malick. Kon muy lu am solo loo xam ne bu jéego yu mel ni amee, xel yépp ci ñu xam day delluwaat ca loola, di xam ne lépp ëtt boobee mooy ëtt bi, te moom la mas a doon, te kenn mënta tere mu doon ko itam. Sant Yàlla nag bu baax bi nga xamee ne kilifa yi jiitu xam nañ ko, sunu waajur ya fa nekk ca Tiwaawan xam nañ ko, waaye alhamdulilah yéen itam xam ngeen ko.
Ñu di ko bëggee lool nag, ndax bu ngeen ko xamutoon kat dana metti lool. Waaye nag lu am lu existé, lu am ba noppi nga xam ko, nangu ko, doxe ko, ah loolu da lay noppal. Kon alhamdulilah rabbil alamin, def ngeen lu baax, noppal na leen. Yàlla na Yàlla may nu yàgg koo seq, yàgg koo dox ba dundal ga nga xam ne moom la ci mag ñi bëggoon ba doon ko def ci seen diggante, ñu mën a àgg foofa, man koo gën a dundal. Ñu ngi koy ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi Sëriñ Tuubaa, barke bi Seydi Hadji Malick, barke bi lépp lu baax. Bis boobu it Yàlla na ci Yàlla maye ndam ba li nga xam ne moom lañ ci bëggoon lépp Yàlla def ko. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax. Li nga waxee Sëriñ Cheikh am na foofa cër, am na fii cër. Kon nag cër boobu bu mu jokkale googu yi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, ngeen jël ko teg ko ci loxoom, baccee ko ko, ah du ko yàq, ndax du ko yàq fii te du ko yàq foofu. Kon ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax, lay ñaanal loolu Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ngeen xam ne daal ngeen dalal seen xel ci ne njabootu Sëriñ Tuubaa ñoom xam nañ ko Seydi Hadji Malick, xam nañ itam njaboot gi, te lépp lu ci war ci dundal gi incha allahu duñ ca dellu gannaaw mukk, duñ ca des mukkit gannaaw. Ñu ngi siyaar bu baax, ñu ngi jégg lu baax. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.